Sant Yàlla rek, parce que d'abord dama wax ni sëriñ bi moom dafa nekk ko nga xam ni day lépp ci man. Ñu yàgg lool nag, wax dëgg Yàlla, yi balaa 2000. Waaw, yàgg na ay 25 ans ci ginnaaw, jamonoy sëñ Mourtada mu ma daan fekk États-Unis, ñu ciy waxtaan. Mu nekk ay projet yoo xam ni xëj na jamono jooju sax boo du xalaatoo woon ni lii mën naa nekk. Mais nag mu nekk nit koo xam nitu pas-pas la. Waaw, nit ku am gëm-gëm, ku am détermination, nangoo wéet nag ci li mu gëm, nekk ci, di ci dox, di ci liggéey, boolewu ci waxit, lépp mu def ko ci discrétion, teg ko aussi ci yoon, ci njàngale sëñ Touba, teg ko ci diine, am une philosophie extrêmement noble ak une vision parfois très rare bu ñuy gis, wax dëgg Yàlla, ci moom. Donc bi ma ñëwee ba gis li, vraiment sama xol dafa sedd trop, parce que loo xam ni da nga ko daan wax di ko mbëbët, tey nga ñëw gis lu toll nii, mu nekk loo xam ni boole njàngum diine ak njàngum jamono ci wàllu xam-xam yu am solo, lu mel ni mbay ak wàllu technologie informatique. Mooy damay wax ni dafa lëkkale loo nga xam ni mosuñoo xalaat ni mën nañoo ànd. Moom nag boole na ñaari, wane ni nit ki mën naa nekk def formation boo xam ni dana matal diineem te wàllu àddunaam aussi dana ko mën a dox, am ci li mu yaakaar. Kon loolu mooy bi nga xamee ni ñëw na, wax dëgg Yàlla, ñu gisee ma, mu ni ma daal, wax dëgg la, ñu waxtaan ci. Ma ni ko sëñ bi daal, man xat na lool, waaye nag bàyyi rek ma góorgóorlu dem gis mbir yi. Te bi ma ko gisee daal, wax dëgg Yàlla, ah, je suis vraiment impressionné. Yaakaaruma woon ni liggéey bi egg na fii. Kon ñu ngi koy ñaanal sama borom ci daraja yonent bi, barke maamam ak waajuram, mu gën a continuer liggéey bi, ndax li ma gis moom bi may dugg Touba moom, waaw, macha Allah, macha Allah rek la ñuy wax. Waaw, defe naa daal liggéey bi ni ma ko gisee dafay njariñu ñëpp, dafay njariñ ñëpp, parce que éducation, xam nga, boo xoolee dëkk yu dëkk, même dëkku Asie yi, li leen tax ñu dem mooy dañoo taxaw benn moment ni mbir mi ndekete ci éducation la nekk. Et surtout nag man dama bokk ci ñi gëm, te loolu dama ci dëppoo xalaat ak sëriñ bi. Gis nga, formation professionnelle, c'est que il faut ñu jox ko gëddëm pour mën a développer. C'est très important, la formation professionnelle. Enseignement classique dëgg la, mais formation professionnelle moo tax tey damay wax li ma gis ci wàllu formation, ci wàllu technologie, gis ko ci wàllu surtout mbay, agriculture dafa am importance trop sax. Dama ni loolu, wax dëgg Yàlla, man impressionné na ma lool. Te yaakaar naa, comme ni nga ko waxee, ah, képp ku gis projet bi te bëgg lu baax, yéene lu baax ndaw Sénégal, wax dëgg Yàlla, xam naa ni, ah, boo ko mënee di nga ci jàpp. Te sëñ bi moom dafa amul xàjj ak seen. Waaw, moom philosophie moom lépp la yaatal, ñëpp a ci bokk. Te li muy def it bëgg gisu ci sax boppam. Waaw, loolu mën naa ko seede, parce que nit boo ko xamee lu tolloog 30 at, waaw, daanaka di waa xam nga ko, te ñuy wéet di waxtaan ci lu bari. Moo tax dama am beaucoup d'émotion, wax dëgg Yàlla, dama am beaucoup d'émotion ñëw fii gis lii. Ah, ne ñu ngi koy ñaanal daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal sama borom dooleel ko, guddal fanam, wax dëgg, jàppale ko bu baax ci liggéey bi. Te rafet nañ ci njort nag, parce que ku xool fi mu jógee ak fi mu toll, waaw, da nga rafet njort. Muy état, muy privé yi, muy partenaire extérieur yi tamit. Parce que partenaire extérieur yi, man je pense que maa ngi xalaat naa ni sax mën nañ dem ba am ay échange d'étudiants dans le cadre de la coopération universitaire, parce que war nañ mën a indi sax ay étudiants étrangers ñu fiy def stage. Parce que lii aussi modèle bi, modèle la boo xam ni xëj na mën nañ ko commencer ci sous-région bi, mais mën na law ba ci dëkku Europe yi, parce que ñoom dañ gis ni lii kat am na un plus par rapport ak lañ daan gis. Donc loo gis rek ay étapes la. Je pense que ñu ngi ci yoon bi am solo, ànd ceeg aussi ay waaxu yu am solo yu dëgër. Waaw, incha Allah, man je suis sûr que ni ma xamee sëriñ bi, yooyu yëpp mi ngi ciy xalaat. Ñun ñëpp yi nañ ci jàpp. Waaw, ñun ñëpp nañ ci jàpp. Waaw, balaa ma doon ñëw moom xaw ma woon ni sax rajo bi am na. Waaw, donc xam nga loolu déjà xalaat surprise la. Voilà, donc surprise ak satisfaction lay doon. Mus xalaatuma ko woon, wax dëgg Yàlla. Donc bu ma ñëwee ñu am lii, ngeen nekk ci télévision, nekk ci web bi, vraiment day gën a dëggal vraiment li ñuy wax rek ci vision, parce que àddina lépp ci vision la tegu. Mais ma leen di encourager, di leen féliciter. Nekkul lu yomb, mais jamono nag moo toll foo xam ni amul dara loo nga xam ni mën nga koo def te doo ci boole communication, parce que ku jamonoy communication lañ nekk. Donc support Médiatique la boo xam ni vraiment am na solo lool ci liggéey bi, parce que même partenaires yi ngay wax ak soutien yi ngay wax, yooyu yëpp ci nii la mën a jaare communication. Donc vraiment ñu ngi leen di dooleel mu yaatu nag ci wàllu yëpp nag, ci wàllu communication yaatu na, ngeen am support yëpp, mën a di gis li sëriñ bi dox bitim réew ak ci biir, mën a gis li muy def ci wàllu enseignement. Je crois que yéen moom pàcc bi ngeen yor daal benn ëpp ko ci importance. Kon yàlla na sama borom dooleel leen, ngeen am ci ngërëmam ak ngërëmu sëriñ beeg tawféex yëpp, incha Allah.